Asaadal ilaahi wasaadal wara. Man sama waajanga saalixiina te di nelaw, ku ñëw moo faj sa aajo. Lay lay la la saadal wara. Nelaw nelaw lay lay la la asaadal ilaahi wasaadal wara. Man sama waajanga saalixiina te di nelaw, ku ñëw mu faj sa aajo. Lay lay la la saadal wara. Nelaw nelaw Cheikh Saad Bouh lanu Yàlla booleel.
Ah, sant Yàlla, sant yonante bi, sant sunu ñaari waajur, ndax tey jii li nga xamante ni moo ñu fi tax a teew di wàllu ndigal, ndax sunu bàyyi moo ñu jiite daayira Cheikh Ibrahima Gueye di taaliba kër Cheikh Mafou ak sunu yaay Ndoogu Seen, ñu ànd ak ñoom. Lii mooy waa daayira Lansar di Chérif Saya Wuldu Wayl, doomi Pape Fada, doomu Chérif Saya, doomu Cheikh Mafou, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Wax dëgg Yàlla, tey jii si lii la ñuy juree, si la ñuy màggee, te incha Allah si la ñu fas yéene dee dekk si kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Moom rek la ñu xam, moom la ñu xam, tax ñu bàyyee ko Sénégal. Am nañ fi fi mu toll nii, am nañ fi lu toll ak 5 fan, te incha Allahu fii ba keroog ñuy waree ba kii nii ñu ngi fi. Kër Cheikh Mafou dafa ne kër Cheikh Ibrahima Gueye, sama kër gi yow yaa fi nekk taalibe bi nga xamante ni ku fi ñëw yaa koy dalal. Loolu moo tax ñun sunu oto moo fi jiitu, ku fi ñëw fi nga ñuy fekk. Waaw, di ko ñaanal Yàlla fee ñu tëdd mu dàqal leen fi nga xamante ne fa lañ jógee, Yàlla yokk seen leer si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal sunu xalifa bi nga xamante ne mooy Chérif Ba, Yàlla may ko gudd fan ak wér ak njaboot gi yëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen sant yéen tamit, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla seen télé bi doon télé bu mag a mag a mag si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal tamit sunu mag soxna Aïda Gueye, tey ji Yàlla dafa def ñëw na ba fii da tawat, ma nga ne sa xayma ba, waaye tey ji fii la waroon taxaw wax, ndax tey ji gannaaw lépp, gannaaw kilifa yi daal, moom moomu la ku si am taxawaay la si. Di ko ñaanal Yàlla bu baax si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ngay def ci dindi lu kenn mënul dara, ay dara ku ñëw mu faj sa aajo. Lay lay la la saadal wara. Nelaw nelaw bilaay ku weddi laajël Maam Cheikh de Celaw, yow mbaa nga laaj Maam Cheikh Paate Saar, yow mbaa nga laaj Maam Cheikh Njuga Jaaño, Cheikh Ahmadou Lo, Maam Cheikh Jeefay Juuf, Cheikh Ahmadou Njaay, Maam Cheikh Aljuma Ba, laay duma ko fàtte Cheikh Ibnu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di ziar. Seen taxawaay rafet na lool. Ñun nag suñuy ponk waajur rek nañu topp, moo nu tax a ñëw fi, ndax mën a juddoo ba léegi suñuy waajur lañu fekk ak ñoom, nu nekk ci ak ñoom. Mun nag taaliba Serigne Touba la, waaye ñii samay waajur lañu. Lu nu ne maa nga ca, lu nuy def maa nga ca, lu nuy wax maa nga ca, ndax maa leen mag. Kon man amul fii wala fee, si ñaar yëpp laa nekk. Bu ci taxaw, bu ci taxawal rek maa ngi taxaw di leen xaar, di leen sant nag, di sant samay waajur, ñoom ñi ma xamal lii, tàmmal ma lii, Ba ma mën nekk fii. Daayira Cheikh Ndoobu Sène ak Cheikh Ibrahima Gueye ñooy sama waajur. Di sant Yàlla nag, di sant Yàlla sama rakk yi. Xam ne ñoom amuñu ku leen magee. Gannaaw Yàlla yontu ba maa fi nekk. Ak Ayda Gueye, Ayda Gueye dafa xaw a tawat, loolu tax ñëwul. Xam naa coono gi moo ko jàpp. Di gërëm nag sama rakk yi yëpp ak sama doom yëpp. Ndax lii mënoon na leen cee bañ fekk. Samay waajur mënoon nañoo génn àddina. Nu dee defee neneen wala nu dugg si leneen. Waaye nag fa seen waajur yi tegoon seen tànk ba tey teggeegu nu ko nonk ci. Di sant Yàlla nag loolu bu baax. Di gërëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne lépp luñ ci mën rek sunu borom la ak sunu waajur. Te Yàlla na seen taxawaay yàgg ci barke Seydina Mohamed. Lii ngeen saxal nii, Yàlla bu mu jóg ci yéen. Te Yàlla na nu ko fekkee at mu nekk ci barke Seydina Mohamed. Yàlla na nu Yàlla dolli sutura. Fii sunu waajur tegoon sunu tànk, Yàlla bu nu ko teggee ci barke yonent bi. Jërë ngeen jëf, noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Lépp li ngeen bëgg rek, Yàlla na leen ko sunu def borom defal. Te Yàlla na ngeen fi yàgg ñëw ci barke yonent bi.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin. Gannaaw ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di naan kontaan naa torop ci li nga xamante ne moo xew fii tey, mooy ziyaar Cheikhna Cheikh Saad Bouh, tarbiyu tariqa Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ak lu muy jur ak liñ ci am ci njëriñ. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax. Ñun ni waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh lañu, di sant Yàlla bu baax a baax ne ñu ngi ci tarbiyu ci tariqa bi, di ñaan Yàlla, Yàlla oyofal coono bi nga xamante ni moom ngeen daj ci yoon bi, Yàlla faj seen aajo. Képp ku fi ñëw Nimzatt ziyaar si, Yàlla na ko Yàlla fajal aajam. Bu dee dafa feebar, Yàlla na ko Yàlla may wér gu yaram. Bu dee dafa xiif itam, Yàlla na ko Yàlla may suur. Dégg nga, ñu ngi ñaanal Yàlla réew mi Sénégal, Yàlla na ci Yàlla def jàmm bu bëri. Mauritanie, Yàlla na ci Yàlla def jàmm bu bëri. Di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal Yàlla sañu sëriñ, sañu xalifa général di Cheikh Abdoul Aziz wul Cheikh Aya wul Cheikh Talib Bouya, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér bi jaal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Li ma leen di dénk mooy ñu gëm li ñuy def, li leen tax a jóg ñu gëm ko. Ziyaar, ñu gëm ni ñu ngi ziyaar waliyu bu mag boo xamante ni maqaama bu mag la, dégg nga, waliyu Yàlla bu mag la. Ñu gëm ko, gëm seen taxawaay, gëm seen jëmukaay, dégg nga. Loolu laa leen di sant, ñu gëm Yàlla, ñu gëm Yàlla. Yàlla moo am lu muy maye, Yàlla moo mën a dara, nit mënul dara, dégg nga. Waaye sabablu bi ñu def nii seen tànk, ñu gëm ko. Boo ko gëmee, Yàlla may la li nga ci roy.
Tabibun li ahli.